Waa réew mi, lu bees tàq yegsi na ci seeni loxo. Touba Saïd TV, site d'internet la goo xam ne da leen di xibaar jëmee ci information, ci culture, ci éducation, di yare ci affaire religieux, maanaam ci seen diina, du ñu bàyyi dara.
Loolu mooy yaru Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo borom Touba Saïd radiyallahu taala anhu. Ku nekk rek sa jëf na sa kemtalaahi kàttan toll def nga ko, yal na Yàlla yëkkati ko ca darajay Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo borom Touba Saïd radiyallahu taala anhu. Mbaax googu noonu ak lum xeebu xeebu, yal na ko Yàlla yëkkati ci mbaaxu Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo radiyallahu taala anhu. Yal nañu Yàlla dimbale, yal nañu Yàlla taxaw, yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla xaar ci barkeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne kenn la koo xam ne kenn la, kenn la ci gaayu Yàlla yi. Mu nekk loo xam ne kéemtaanullahi la, ayatullahi min ayati. Mooy li Oustaz Cheikh Omar Thiam wax léegi, lim ko waxoon ne ko siis li nga xam ne mooy banc bi ma toog, su nekkoon ni nit moo ko moom ba koy joxe, su koy joxe doomam la koy jox wala mu jox ko jarbaatam. Jàkka ji nga xam ne keroog ba sous-préfet ñëwee ca jamonoy Abdou Diouf, mu fekkee ko moom Alaaji Fallou Touré, yal na Yàlla yokk leeram, ca ña ko fekkee woon la bokk. Keroog la ëpp solo ca wax jam wax moom Alaaji Fallou Touré, keroog ba ñuy daloo jàkka ji, daf ko ne Moodu Mbakke, xotti nga baax, jébbal naa la sama bopp ak sama njaboot ak képp koo xam ne déggal na. Doomu Cheikh Seydi Alhaji Serigne Moulay Touré yaa ngi dund, li ci ëpp, yal na Yàlla yokk seeni fan ba may leen wér. Boo leen toppee kenn par kenn, bala nga leen di jeexal, lu néew néew da nga am kenn koo xam ne dana la waaw waaw, loolu de Alaaji Fall la ko waxoon ca 82 ca Touba Saxi, booba sous-préfet bi mu ñëwoon, Abdou Diouf moo ko fi yónni woon. Kon kooku mooy Diallo Jéeri. Diallo Jéeri, dalika fadlullahi yutihi man yashaa'u. Njàmbaar yeggu ci ni ko Yàlla melal ci maqaamam, juddu yeggu ci ni mel, xam-xam yeggu ci ni mel. Moo tax mu mel ni mel coobare Yàlla la. Sëriñ Mbàkke Sall moo mas a dajale ay mbokki Mawlaana Sëriñ Moodu Mbàkke Diallo radiyallahu taala anhu, li ëpp ci ñoom wala ñëpp Diallo lañ santoon, te ñoom ñooñu sant Diallo bokk ci tariqatul muridiyya mooy seen sëriñ. Mu ne leen: ndax xam ngeen kii? Ñu ne ko: ah, kii suñu rakk la. Mu ne leen: gis ngeen kii? Ñun Joor ga, ñun waa Bawal, suñ ko amoon, balaa ko nit di gis dana jox ay millions.
Di leen gindi, di leen aar, di leen xelal, di leen informer. Touba Saïd TV, ngir am ko yomb na. Demal YouTube, def Touba Saïd TV, di am lépp lu ñu fa dugal. Su fekkee da nga abonné ba bës cloche bi, dara du la ump ci suñuy xibaar. Touba Saïd TV, ci réew mi am ko ndam la, ku ko ñàkk jar nay dangi dangi di ko wuti. Touba Saïd TV, am ko ci réew mi te xeer rawul lu ni mel.